Basiiru muy siyaare daam. Xam nga sëñ Basiiru Mbàkke nag, est-ce que xam nga sëñ Basiiru Mbàkke doy na aalam bi?
Cheikh Amadou Bachir.
Kese doyoon na waa yoonu murit. Sëñ Tuubaa teg ñëpp, sëñ Basiiru doy na yoonu murit ci wet yëpp.
Borom dëgg mictar bi.
Ba pare muy as gor di góor. Sëñ Tuubaa séddu ko ci kanamam mook sëñ Baara Mbàkke. Ba tax gaa yi naan bàyyi Basiiru ak Baara boobu bi ñuy séddu ñoom ñaar, sëñ Tuubaa fi, sëñ Baara jaar Kajoor muy toj, sëñ Basiiru jaar Saalum muy toj. Adduna topp leen. Nit ñi dem ba ñaar ñooñu lañ xam, ñu naan bàyyi Basiiru ak Baara, mu denc Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu. Sëñ Tuubaa séddaleem moo garaaw, waaye mu jox sëñ Basiiru cër boo xamante ni nanguwul sax ku jóge Saalum romb sëñ Basiiru ñëw ci moom.
Mais wax nga lu yéeme de. Bàyyi Bass ak Baara rek amoon de.
Waaw waaw, parce que daa denc ñi war a defar jumaa ji, da leen a lëm ni kii demal Ndindi, kii dem Tindoo di kee nga xusnul maab, kii nga Ndindi.
Maam yi dan ak Cheikh.
Mu bàyyi ñaar ñi ñu takk ci kaw suuf si. Moom noonu lay séddalee. Bu séddalee kenn du frustré wu, kenn du bëgg di sa morom. Ci nekkuk sëñ Tuubaa la sëñ Baara Mbàkke am pouvoir, sëñ Basiiru Mbàkke am ko.
Ñu naan bàyyi Bass ak Baara, maam yi dan ak Cheikh.
Sëñ waaw, parce que sëñ Basiiru jaar na Saalum mu toj, kii jaar sëñ Baara jaar Kajoor mu toj, adduna sëpp ma bu topp leen, ñu naan bàyyi Basiiru ak Baara maam yi dana ak Seex, fekk yoo Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu ña nga fële mu denc, ndeke ñooy defar jumaa ji. Mu sédd ñii ci nekkam parce que séddu wuñ ci xilaafa ci saayir. Adduna di dox ba mu sédd doomi sëñ Baara Mbàkke, adduna di dox ba mu sédd doomi sëñ Basiiru Mbàkke.
Sunu waa jàngi
Waaw waaw, Alaaji Mamadou Lamine Baara Falilu,
ñu ngi ciy ziare sëñ Moustapha Laaj Baara, sunu waaj, waaye sunu sëriñ ba.
sëñ Moustapha Alaaji Baara mu baax ma bàyyee la xoolal lépp liy généreux ci kaw suuf si, ki gën a généreux ci nit ñi mooy Alaaji Baara.
Cheikh Lamine
Waaw, xamul ku oyof mbubb, xamul ku wéradi, xamul ku sam xel ñëwul, kum seen teral na la. Alaaji Baara daa copier sëñ Fallu Mbàkke ci teral doomu aadama. Kum seen teral na la, kum seen aaju ji nga indi, Alaaji daa gëm ni daa war a faju bala nga fay jóge.
wal wajhu maayil xumam yi
Waaw waaw, wala xumaayil xumam moom da koo donn ci sëñ Fallu Mbàkke. Ku gis kanamam, waaw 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 waaw, wàcce baar bi, day wàcce baar bi rek.
nga jub ko mu làkki tubaab mbaa angale mbaa ay arab, da cee jublu rek ngir nga bég ree. Alaaji Baara
Alaaji Baara mooy koo xamante ni boo ko jubee di xool dayoob xalif général des mourides moom dalay wàcceel baar bi ba nga ñemee wax sa soxla. Sëñ Fallu Mbàkke boo gisee ko mosa nuyu mu waxtaan ak yow ba nga muuñ mu door la laaj luy tànk yi, mooy dafa bëggoon rek nga mën a exprimer wu génne, parce que dayo bi ko Yàlla jox bu fa toogee doo ko fa fekk yow. Moo tax ah Baye Cheikh Sidi Muxtaar ngoog waay, waaw moo gën a tranquille ci nit ñi.
waaw, borom kër ngànnaang yi ak Mbàkke Kajoor nag, waaw, force tranquille, déedéet,
Kii moo tranquille nag, kii moo tranquille, xàmmee woo photo bi ak vidéo bi. Maanaam sëñ Sidi Muxtaar mooy ko doo xàmmee photo bi ak vidéo bi. Maa ngi ciy nuyu sëñ Ahmad Moustapha Abdou Aziz, sëñ Sidi Muxtaar rek la bëgg. Sëñ Ahmad Moustapha Abdou Aziz, sëñ Sidi Muxtaar rek maamam rek la bëgg, barke borom Tuuba.
ndeysaan, billaahi,
Sëñ Ahmad Mbàkke mu sëñ Moustapha Abdou Aziz maamam rek la bëgg, sëñ Sidi Muxtaar mi rek la bëgg. Boo bëggee mu bëgg rek ne ko sëñ Sidi Muxtaar, barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Sidi Muxtaar
force tranquille
xoolal sa tranquillité. Kii boo ko xoolee maanaam vidéo bi mu du passé nii muy def, maanaam ni mu doonee photo nii, bu doon vidéo nii lay def. Jotaay boo ko mas a fekk moo fa gën a yaru, moo fa gën a dal, moo gën di tekk te fees dal ak baatin. Lu mu mës a bëgg Yàlla def ko ci minute yi. Maa ngi nuyu ci Cheikh Sidi Muxtaar, sëñ Saliou Mbuub mu Alaaji Baara Mbuub, moom it doomi sëñ Sidi Muxtaar la woon.
ak sëriñ Xaadim Mati lay sunu xarit ba.
Waaw, sëñ Xaadim Mati lay mu baax mi, waaw
Léegi sëñ Saliou, ngir ñu jeexal, ñi ñëpp ku ci nekk wax yu laayam ak lu mu wutaleeg nit ñi. Ah, sëriñ Ahmadou Xabaane ngi nii,
borom dendey
kii mooy doomi Cheikh Ahmadou Ndoumbé ji,
di jarbaatu sëñ Tuubaa di doomam. Kii daa cëru sëñ Tuubaa, waaw sëñ Modou Xabaan jarbaatu sëñ Tuubaa la, doomi sëñ Tuubaa la.
sëriñ Modou Xabaan mi ngi nii,
Sëñ Modou Xabaan li taxoon mënut a yem ak gaa yi mooy dafa am ñaari cër ci borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu ko xoolee day gis ni maay baayam, xool ko gis ni maay nijaayam, moo tax mu tibb jox ko.
maami sëriñ Mamor Mbacke Abibu,
Waaw waaw, fa mu tibbale sëñ Tuubaa, fa mu tibbale sëñ Fallu, tibbale fa sëñ Modou Moustapha, fa la tibbale sëñ Modou Xabaan mi.
sëñ Modou Xabaan
Waaw xanaa parce que waxoon na ko sax soxna Faati rakkam ju baax ja, ni ko moom mi xanaa bu ma ko defee ni Mamadou Moustapha ak Mamadou Fadil mu doy.
def na ko ko
Def na ko sëñ Modou Xabaan. Sëñ Mamor Abibu ñoo ngi koy nuyu bu baax.
waajuru sëñ Mamor Dendey, sa maami sëñ Modou Dendey,
Waaw sëñ Mamor, waaw moom, waaw waaw moom moo jur sëñ Mamor Dendey sëñ Modou Xabaan.
sëñ Mamor sunu waaji.
Sëñ Mamor Abibu nag ñoo ngi koy bëgge bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér, parce que day sagal maamam sëñ Mandumbe, day sagal maamam sëñ Mandumbe.
Sëñ Saliou gërëm naa la, wallahi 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 wallahi, Yàlla Yàlla yàggal ko fi.
Al Muntaxa Yàlla na fi yàgg, kii la ñëpp wax Yàlla na fi yàgg.
Am
Kuy xool télé beeg ku koy xool ci internet ne ñëpp wax Yàlla na fi yàgg, xamuñ ku làmmiñam barkeel, waaye kii ab sag rek la murid yi am ci moom.
waaw, sëñ Saliou jaaxalu la dégagement wu mbaax gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di génne.
Ku mel ni moom amul ci kaw suuf si laa la wax. Sëñ Muntaxa amul ñaar ci kaw suuf, moo tax ñu war a ñaan mu yàgg fi. Sëñ Muntaxa kenn melul ni moom, sëñ Tuubaa la kenn dul mel ni moom. Maa ngi nuyu Mamadou Lamine Faye mu alaaj Mbàkke yu Faye
Waaw waaw, sëñ Mouhamadou Lamine
ci sëñ Muntaxa. Sëñ Mamadou Lamine Faye maanaam sëñ Muntaxa sëñ am Damay wax toujours naan Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ni sa kilifa loo ci fekk mooy sa sens. Waaye ñun ñi yaakaar sëñ Tuubaa, sunu kilifa liñ ci fekk mooy ab sag.
Ab sag.
Defaluñ ko dara, waaye moom la ñuy sagoo moom. Ci baax, ci yaatal, ci nangoo yilif ñëpp, jaboote ñëpp, xàmmeewul jullit ak yéefar ak chrétien ci yilif gi. Xam na ni moo fi nekkal sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa waxoon si maamu wara asiradallahi fi yaddi, mu doon waale ko. Jullit bu sonn sëñ Muntaxaa yaakaar na ni moo la war a dimbali. Jullit bu tawat sëñ Muntaxaa yaakaar na ni moo la war a faj. Jullit bu xiif sëñ Muntaxaa yaakaar na ni moo la war a regal. Jullit bu tumranke yaakaar na ni moo war a doon sa ndey, moo war a doon sa baay, ndax waltu basir biyel yataama dawaaman ansihim bi abahum kulla xiini. Kii day fàttaloo ñëpp seen baay. Ku ko jege fàtte sa baay.
Ñaari wal tubasir yëpp moo ko moom de.
Waaw.
Ndax xam-xam bi.
Barke borom Tuubaa.
Wal tubasir zawi taallumi turan wa zawil jahli
Zawil islam turran. Waaye tamit waltu basir sa, waaw, wa zawil jahli déet ak ñi réer.
wal tarud li yaani. Waaw,
Waaw, wal tarul liya xiini. Waaye am na sax sama dikk gi, sama dellu si gi, na nga ci bigal ñooñu lislaam ñëpp far. Wa basir zawil islaami turran fi xawbati.
Sa waajaa ngi
Doomi Sëñ Fallu Mbàkke ji, kii nag moom moo ma dimbali.
noo mel ak moom?
Moo ma dimbali te da ko assumé, daa assumé ay responsabilité. Yaa ma gën a xam ni ma mel ak moom.
Barke Sëriñ Bamba.
Kii daa assumé ay responsabilité am ci man, moo ma dimbali. Kii moo ma dimbali, kii moo ma dëpp, moo ma kar. Mag ñi mel ni man.
Cheikh Abdoul Karim.
Barke borom Tuubaa Mbakke. Wax naa ko ko barki démb, nee naa ko galaas bu yàppee ni daa baaxoo xaañee na génn frigo bi rek, léegi mu dégg tooyal nga ma. Glace bu jàppee ni daa baaxoo xaañee na génn frigo bi, léegi mu dégg tooyal nga ma.
Waaw,
Mooy usine bi produire Saliou Samb, kii moo ma produire.
macha allah. Sëñ Saliou maa ngi lay gërëm.
Lu ma am ci yoon wi rek, lu ma am ci yoon wi rek, nu ma mel rek, nañ xam ne waay ni waaw.
Sunu waajaa ngi nii de. Est-ce que xam nga mi ngi jàkkaarloog nun
Karim Cheikh Modou Karim, Cheikh Abdou Karim ak sëñ Modou Kara ñoo kar ndaw ñi, ñoo kar jamono ji di. Cheikh Abdou Karim ak sëñ Modou Kara ñoo kar jamono ji di. Karim ak Kara kar nañ jamono ji ak Babacar mu kabaroo, ñoo kabaroo, ñoo kar ndaw ñi.
waxtu wii may wax ak yow, muy Karim Kara Kabaro. Yal na Yàlla dolli ko wér Sëriñ Babacar Mbacke mu Kabaro.
Cheikh Modou Kara kii nag xeetu sëñ Modou Kara, sëñ Modou mooy anniversaire ba daaw ñoo fa newandoo woon.
Mi ngi jàkkaarloog nun waxtu wii may wax ak nun di bég ndax la 5 septembre mooy anniversaire am.
Yàlla na ko feete at yu bari tan topp ko ci ginnaawam.
Amin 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 amin.
Xam nga kii maanaam courage u ngëm sëñ Tuubaa ak bëgg ko, sëñ Modou Kara da koy maas nit.
Waaw
Maanaam jotaay ak sëñ Modou Kara sëñaam dalay may courage u ngëm sëñ Tuubaa ak bëgg ko.
waaw,
Maanaam dalay renforcer ci ngëm sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Maanaam sa pas-pas day bees. Sëñ Modou Kara day nàmm pas-pasu murit ci sëñ Tuubaa, parce que débat moo amul lu dul sëñ Tuubaa.
Amul beneen waxtaanukaay.
Waaw, sëñ Modou Kara amul beneen waxtaan, coow lee bari rek. Waaye sëñ Modou Kara boo xasee toog ci moom ba ba ngay jóg, amul koo naan moo baax wala moo bon, amu fi. Kenn baaxul, kenn bonul sëñ Modou Kara, parce que kenn amul, ku tedd ki rek moo am.
Nga toog naan ko Serigne Touba, mu naan Serigne kan kan Serigne, non Serigne moom baatu Serigne teg leen ko ne lee kii moom ku tedd ki nga may wax.
Waaw, kenn xamul lan la, mooy ku tedd ki mooy aji màgg ji. Barke borom Touba, sëñ Touba mooy ku tedd ki mooy aji màgg ji.
Borom 2 milliards yaa ngi.
Waaw, kii moo gëm sëñ Touba nag, Alaaji Mbàkke ku gëm ak a gëm sëñ Touba, kii daa gëm sëñ Touba ba muy reflété ci jëmmam.
Démb de wax nga ko.
Barke borom Touba.
Démb nee na ñii ñooy samay xarit.
Waaw, te sëñ Touba rek kañ ko boole nag.
Waaw,
Sëñ Touba rek moo tax mu xaritoo ñu.
Yàlla Yàlla yàggal ko fi waaye te mu wér waay.
Ñoo ngi ñaan fanam wi di aw doj kii.
Ay waay Yàlla na fi yàgg waay.
Waaw, mooy li ma wax sëñ Modou Kara, maanaam jàkkaarloog moom rek day daas pas-pas. Dafa am ñoo xam ne gis leen day daas pas-pas. Ndaw luy góorgóorlu ci sëñ Touba di ko xeñtu, dafa am jëmm yoo xam ne boo leen gisee dañuy daas sa pas-pas. Kii noonu la mel. Kii waaw, kii fa mu nekk ci sëñ bi daa plafonné.
Ñaanal la leen nu ko waay mu yàgg fi waay. Ay waay ñaanal leen nu sunu waajur wii sama borom yàggal ko fi te mu wér.
Waaw, ñii dañoo plafonné, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Alaaji Mbàkke yu Yàlla nañ fi yàgg. Alaaji Mbàkke yu Yàlla nañ fi yàgg.
Amin barke sëñ Touba.
Yàlla na Yàlla sàmmal la sa njaboot.
Amin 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 barke sëñ Touba.
Waaw, te Yàlla dina ko sàmm sax, ndax sëñ Tuubaa moo wax ni lii ngay waaj a def di dundal gàmm ànd koog murid yi, ku ko def Yàlla dina sàmm sa njaboot, dina sàmm sa kër.
Amin.
Ihyaa u mawlidil basir yaxmi yaala wa duyoor, waaye fii sifaa'un li sudoor na.
Yaxmil xiyaala wa duyóor. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf sëñ Amidou, ñoo ngi sant murid yëpp di leen bége, di sant ñi bëgg sëñ Tuubaa tey gàmmu ñëpp, ñoo ngi leen di bége. Ñoo ngi bége waa Touba Fall Mboxeer, di bége bu baax ñëpp ñi nga xam ne jullit yi nga xam ne yëpp ñoo ngi gàmmoo, fépp fu ñuy gàmmoo ñoo ngi leen di béggee, di béggee, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Fépp fu jullit nekk tey gàmmu rek ñoo ngi lay béggee, ndax Sëñ Tuubaa moo wax njariñu gàmmu, wax ñu li gàmmuy jariñ ak niñ ko war a defee. Kon jullit buy gàmm bu nekk ñoo ngi jàpp ne yaa ngi ànd ak ñun ci li ngay def. Kon fu jullit di gàmmoo, fu jullit nekk tey gàmmu di màggal juddub rasulullahi bii nga xam ne moo tax nu sàkk la te Yàlla defal la teraanga ji, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla nangul la lañ ci diggee, Yàlla na nga dajeeg moom ci barke si yow la rek.
Ku gàmmuwul it sa problème la ah.
Li ma waxoon ci sant Sëñ Tuubaa, li ma waxoon ci sant Sëñ Tuubaa laay waxaat.
Waaw.